Tas par rapport ak li nga xam ne moom mooy seen espoir bu nu porté si ki nga xam ne moom mooy Serigne Ndiaye. Maintenant ñoom ñaar dañu yàgg di tase parce que ay mbappat, mbër mbappat lañu. Xamante nañu bu baax a baax te ñoom ñaar ñëpp dañu tàmmoon di dëkkante. Xam nga dañoo yàgg xiifante. Donc combat bu neex lay doon te je pense pas que nit mën a pronostiquer si combat boobu noonu.
Père Tafa, ma naar naar yaa ngi combat bi.
Waaw, bisimilah, alhamdulilah rabbil alamin. Ah, ñun de li ñuy sant rek mooy dañ naan suñu ñaari doom am nañ combat. Dem naa ba xalaat ne muy Serigne Ndiaye muy Doudou Sané, combat den di jafe. Ndax dégguma kenn ku ñu wax ne mu pour mu bëre ak Serigne Ndiaye ku dul Doudou Sané, du recto verso. Doudou Sané tam dégguma kenn ku ñu ko doxal ku dul Serigne Ndiaye.
Maa la ko wax. Foog ñu bëri.
Donc ñoom ñaar nag, ah, ñaari génnee ñoo daje ci arène bi, kenn daan dem yoonam bokk ci gars yi, kañ daan laa yërëm ndax kooku moom pour mu amati combat bu ko yëkkati problème lay doon ndax dayoo yaa tax.
Dëgg la.
Ah, ñaari mbër yi dama ànd ak ñoom dem drapeau chef de l'État Diourbel. Serigne Ndiaye bokk catégorie ak Doudou Sané. Gagné ko ci par équipe ba gagné ko individuellement par équipe, finale bañ daje waroon daje mujjuñ ci daje.
Dafa amoon blessure.
Waaw.
Doudou Sané.
Waaw.
Diourbel la wala Mbour?
Noonu loolu njaareem la woon, mooy bu njëkk a yóbbu.
Ah ok.
Bu Dakar.
Ok.
Ñoom ñaar nag saa bu ñu dajee ci boppam nag noonu la.
Du ñu mayante jàmm.
Yaakaar naa am na fi ci Franc ak Reug Reug.
Waaw.
Am fi ci ay général Malika Serigne Ndiaye nii ak Doudou Sané ordinateur.
Waaw.
Mais loolu nag moo tax ñu wax crème làmb. Crème làmb dëgg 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 mooy ñaar ñi nga xamante ne dañoo jaar ci mbappat yi, ñu di gam-gamle ba ñu ànd ci arène bi bëri ji fa. Mën nañu fàttali Mbaye Gueye du Mbaye Gueye Robert Diouf. Mën nañu fàttali Manga 2 Tubaabu Joor. Ci diggante ñaari équipe mën nañu fàttali Manga 2 aussi Mor Nguer. Mën nañu fàttali Mbaye Gueye Moussa Diamé. Le fait que Doudou Sané ci écurie séeréer amoon, écurie séeréer lay nekk. Serigne Ndiaye Fass la nekk, donc Fass ak séeréer rivalité boobu doon am.
Yàgg na am.
Yàgg na am, moom lañ dekkal nii. Ñoom ñaar mënoo wax ko ëpp doole, mënoo ko dàq bëre, mënoo ko dàq xeex, ku gën palmarès sax mënoo ko wax trop tellement que dañoo bokk dayoo. Ah, combat bi nag di wax Sénégal ne ñi ko bëggoon vraiment bari na ba tey jii rek ay promoteur ci nekkoon, waaye ki nga xamante ne nag mooy Albourakh bi mu ñëwee, ah, dafa ñëw rek def la différence tout de suite.
Def différence.
Donc vraiment diggante baat ak tontu la, ah, bu caaxaan dafa taxay ñu wax. Diggante baat ak tontu la, diggante 45 minutes ci lépp sottee.
Wallaay foofu Albourakh.
Man ma dem, ñoom ba ñu dem di signé ji seen contrat, fekk na maa ngi xandoor nelaw fay sama téléphone yàgg na. Man ba ñu fi amee laa ci fàtte. Bi ma yeewoo laa commencé génn.
Nga doxee lépp kay mun nga tëdd nelaw.
Waaw, mais ñàkk a dox lépp sax mën na ñàkk.
Ah, dox lépp.
Léegi ñu amaat fa encore mooy Fass de ku nekk xam ne wax dëgg yàlla toll na ci li ko buur waxe sànq ak li ko mbox ko Paal wax ko ñi ko woon sax xam ko ci gën a gaucher nekk à la recherche d'un champion.
Effectivement, c'est tout à fait normal.
Ki war a bëri dimanche di Gris Bordeaux matal na ko ba fu mu toll nii. Nekk ci ay veyu bàyyi lambeem. Moom dina sawar lool ku mel ni Serigne Ndiaye ñëw wuutu ko. Ku mel ni Lac Rose, kenn du lim Serigne Ndiaye rek ah.
Gris 2.
Njaboot bi daa bari. Moo tax.
Xaftaan bi gën a yëm jot bari na.
Dafa kilifa laa ci tamit. Gris 2. War a mën a ku waroon mën a bokk ci gars yi la.
Waaw.
Général bii am combat. Di doon bëree. Mais yaa des am ci ay valeurs yoo xam ne dañ nekk écurie Fass. Amuñu chance explosé tey jii nag tegal leen ci plateau bu loo xamante ne am nañ chance su retrouver, am yaakaar bu ñu xeeñ ci un champion pour l'écurie de Fass. Mais tamit bàyyi war leen bàyyi aussi Gris 2 te bëriwul saison bi.
Moog général bu Fass. Moog général bu
Bàyyi daal man combat bi ma lay ñaan fi mu toll nii.
Non, Gris 2 moom ñàkk bëre Ah, demande nationale.
Mooy Gris 2 moom. Il faut ñu wutal ko
Mais moog général Malika.
Demande nationale la de.
Ku ko farul yaa koy laaj.
Gris 2 général Malika.
Ku ko faral ak ku ko faral bëgg nga bëri.
Daje nañu mu ne ma père fu ne yaa ngi koy yuuxu. Ma ne ko loolu mooy sama devoir.
Buur.
Waaw, yow da nga bokk ci làmb.
général Malika.
Moo tax mbër.
Waaw, dafa bokk ci làmb.
Soo ay mbër war nga trop sooy bëree. Nga peser la sa gannaaw daanu. Gris 2 day bëreeg sa mbër mi suñu doom ji.
Rëg-rëg.
Rëg-rëg.
Waaw.
Ne du combat pour moom. Ni muy yëkkatee gars yi mënu ma koo yëkkatee. Mënu ma yëngal. Ma xam li ci bëre. Xam ci mbër mu compétitif. La ma dal ci Gris 2 moom ma dal ci Forza barki démb ah. Moom général Malika.
Compétition.
Gars yi bu ñu xamal lan mooy compétition. Bu ñuy bëri jéeg mbër moom compétition nañ bàyyi xel baax a baax a baax. Parce que mbër mi lépp compétition mënoo ko dab. Yow mënoo ko dem UNICEF, mënoo ko dem Allemagne, Munoo ko dem fenn ba dab ko parce que moom il est compétitif. Tous les dimanches mu ngi mbëkkante di bëri ji, ñu koy daan muy daan. Muy ci biir tempo bi. Su waree daan soo day rëcc. Soo ko àndee moom ba ngay wax daan sax yaa koy jiitu mu topp sa ginnaaw.
Waaw.
Loolu munoo ko xam te sax takkoo ngeen peut-être. Un lutteur compétitif, man du ma ko tëkkaleeg mukk champion bu toog at bëriwul un an 6 mois xëy jël ko ne maa ko mën. Déedéet, mënoon dara. Moo tax ma ci àggee mbetteel la ci am. Na ma waroon waaj combat bi dëgg dëgg sax ba taxawaay bu xamoon rek xam bu xamoon rek fii lay mujj. Dana ah mais man nag defoon naa erreur. Mais du wees ci biir carrière. Te ba mu ko jëlee dama ne ko boo ci daanoo nag combat lay jafe ci ko àddina. Kañ la bëriwaat? Parce que léegi moo jaay ah. Ba mu jógee ci léegi bëriwaat.
Non, bëri na fi ak ay Abdou Diouf, Abdou Diouf.
Abdou Diouf la fi daan.
Waaw.
Ba mu jógee ci Abdou
Toog lu yàgg. 2021 la bëri ak Abdou Diouf ba 2024 la bëriwaat.
Tu as vu?
3 ans d'année blanche.
Abdou Diouf boo xam ne bu ñu gisee bata tontu la.
Waaw.
Fedde ko feres rek mu daanu.
Même doomu dàngu sax.
Pour revenir, doomu dàngu moom daf ko téye, wax dëgg yàlla, xoñoñal ko bu baax a baax. Doog ko daaneel. Waaye léegi kooku la moo tax gars yi duñ ko may chance ba léegi moom.
Waaw.
Wala daa metti.
Daan moroomam yëpp am benn defet.
ko moom jafe na.
Daan moroomam yëpp am benn defet.
Am na ba pare am fulla ci li muy def ak fayda.
Man de li ma ci jaaxal rek, bu bàyyi tëggee mbër yëpp moom dana doy waar di wala naan mburu.
Mbër yi des nañu.
Waaw.
Mbër yi des nañu de.
Waaye Waaye
Duñ fi jeex.
Lamb moom ma wala ci lenn Ma wala ci lenn.
ponkali daanaka.
Seen amagul combat. Tapha Tine amagul combat.
Lamb heure bu dimanche bu jàll.
Am na beneen bu ci mën a
beneen vague ju
Mais dafa am combat boo xamante ne bàyyi war na mën a nekk de, général Malick ak Gris 2.
Non, effectivement.
Waaw Lamine, li ma ci duggee rek mooy comme fi ngeen kii rek, li ngeen wax Tapha Gueye combat am la. Loolu man mën naa ko dëggal.
Du saane kii.
Parce que tey Aziz dafa tukki woon, bi mu ñibbisee ci la Siteu ak Balla Gaye taxaw. Mais Tapha Gueye bi mu tukkee, bi mu ñëwee, man démb laa xam ne ñëw na. Day ñëw laa nekk CNG, après ko laaj Mbaye Fall, mu ne ma grand bi ñëw na. Tey ma xëy di añ, Aziz ne ma fekk ma kër gi, ma ñëw fekk mu toog. Kon tey cinq combats yi taxaw yëpp mën naan moom moo ko taxaw.
Mon père.
Tey bi ma ñëwee la ma Aziz ne ma Tapha Gueye ñëw na, mais il faut ñu dol Doudou Sané combat ak Serigne Ndiaye. Mu tegaat ci ne ko général bu Fass day bëriwaat ak Maguette Seck, mu boole leen. Ñu fay lima lima lim ba limaale Gàkku 2 ak Coly Faye.
Coly Faye.
Lim tamit ba lim Ordinateur ak Njaga Doole.
Ordinateur.
Lim doomu dango ak Caatu Yoof. Kon yooyu combat yëpp taxaw, kon grand bi moo ko taxawal. Nit dina la dimbali doo ko xam. Mooy mbër yi dañ ko sante Tapha Gueye, man jarul ñu may sant parce que depuis boobu ba léegi maa ngi fi defuma dara. Mais bi mu ñëwee rek ci la bunt yi tijjeeku. Kon mbër yi war nañ ko gën a mën a sant, war ko gën a mën a jox cër. Ndax làmb ji am na ci cër, am na cër yu bari. Tey Lutte TV bu yeggee fii ak Alburax, ginnaaw yàlla mu ngi ciy dugal loxoom.
Dëgg la.
Kon loolu jara rafetal la, lu jara wax la. Kon grand, ñu ngi lay sant ci jéego yooyu bu baax a baax.
Gris 2 kii bi général.
Gris 2 général, man awma ci problème. Combat moom bu raisonnable rek taxawal ko day yomb. Comme ni grand bi wax sànq rek, moins de 45 minutes, 40 minutes combat taxaw ci. Gris 2 mu ñuy seetaan général, man jot naa ko léegi may ñëw. Beneen combat laa ko doon proposé, mais nee na ma bëgguma kooku, Gris la ma wax la bëgg, xaw ma nag ban Gris la, xaw ma Gris 2 la.
Non, Gris Bordeaux, Gris Bordeaux lu wax, mais Gris Bordeaux moom du bëre Moom yaakaar Waaw.
loolu. Voilà. Ba ma ko waxee xaw na maa tontu, ma ne ko waa kon baax na, damay dem Lutte TV, après maa ngi su ma paree dinaa la woo. Mais su bëggee Gris 2, combat bu raisonnable la pour mu taxaw ci moom lay
Combat bu raisonnable la, comme dafa génn Fass kay war na fa duggaat. Coow li yokk.
Voilà, c'est ça.
Waaw, mais en fait Gris 2 da su bañul général, je pense que ci wàllu carrière général war ko mënu bañ.
Waaw.
Est-ce que sax Gris 2 dina bëgg général? Man loolu laay laaj.
Source waaw.
Yow bëggal rek.
Non, non, man bugguma ah.
Eh.
Man am li am rek.
Te
Mu leer rek. Man bëgguma Gris 2 général. Man su may bëgg damay bëgg ay Gris 2 Sa Thiès. Gris 2 foofu la war a bëri.
Sa Thiès la war a bëreel.
Genre yooyu. Dama tudd Sa Thiès, c'est parce que jigéen na ma.
Waaw.
Ñekk sama làmmiñ, ñekk sama doom.